Histoire bi ma leen bëgg a nettali, déglu ko bu baax nga def ko sa xel. Mi ngi doxoon ci diggante Góora ak Awa. Ma wax la ñoom ñaar li nga xamante ne moo tas seen sëy ñoom ñaar ba nu tàqalikoo. Dina tax nga gën a moytu bu baax a baax. Góora ak Awa. Góora nag mi ngi nekkoon góor Yàlla goo xamante ne ku nangu woon a liggéey li te jàmbaar lool, waaye nag mook Awa ay mbokk lañ woon, waaye taxul ñu xamante. Awa nag moom tamit daf daan jàng, waaye nag ay waajuram bi ñu demee ba xam ne góora mi jàmbaar la te nangu naa liggéey te góor ñu bari li ñu nekk moom nekku ci, ñu yéene ko Awa mi nag, ñu daal di koy yëkkati wax Awa ne ko dañ lay may Góora, daat koy jël daat koy yóbbu may ko Góora. Waaye nag ñoom ñaar miinante wuñ woon, xamante wuñ woon daanaka, ndax daawuñu gisante lu bari, ndax fi nu dëkkante woon daanaka xaw naa sori lool. Waaye nag bi nu defee loolu nag, Awa daal di sëy si ci kër Góora. Góora nag daf daan dem di liggéey, bàyyi Awa ci kër gi, moom dong moo fa daan nekk, nga xamante ne daf daan wéet lool, moom dong moo fa daan nekk. Waaye nag bi loolu amee, Awa benn bis mu daal di wax Góora ne ko yow daal bàyyi nga ma ci kër gi ma wéet lool, nekkuma fekk kenn, te sax doo ma wutal loo xamante ne dinaa ci man di wéttaliku, xanaa sax nga wutal ma téléphone boo xamante ne dinaa ci man di wéttaliku. Bi ko Góora wutalee, mu daan ne ko dama cee bëggoon a tijji Facebook ak WhatsApp di ci waxtaan ak sama mbokk yi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew, moo gën di woote crédit bu bari di dem. Bi mu waxee loolu, Góora ne ko waaw, loolu kay moom moo gën sax ngay ciy mën a waxtaan ak ñoom, ndax di woo crédit day tax mu gën a seer te dafa metti lool, te nag boobu njëkk moom awma ko, nga di waxtaan ak ñoom ci internet bi, loolu kay lu rafet la, daal di koy rafetlu. Bi mu ko waxee loolu nag, daat koy wutal téléphone, wutal ko connexion. Waaye nag Awa daf daan toog bu xoolee ba mu wóor ko ne Góora dem na, mu dugg ci internet bi di connecté wu dem Facebook. Képp koo xamante ne gis na la rek nga neex ko, mu daal di lay demande ami, daal di wax ne dama bëgg a defanteeg yow xarit. Nga xamante ne noonu la daan def ba xamante ceeg benn waay boo xamante ne daf koo gëmloo woon ne ko moom borom xaalis la, mi ngi nekk bitim réew. Nga xamante ne loolu tax na Awa daal di concentré wu ci moom, daat koy bëgg lool. Ñoom ñaar ñuy waxtaan guddeeg bëccëg bañ jëlante ay contact WhatsApp, nga xamante ne fa lañ daan nekk di waxtaan. Am looloo tax nag Awa daal di sawaroon ci moom lool. Am na bis boo xamante ne Awa dafa daal di bàyyi ba nga xamante ne Góor a génn daal di xëy dem liggéey. Awa daal di dem dugg ci biir néeg bi mook waa ji, ñu nekk di def ay appel vidéo yoo xamante ne yu doy waar la. Waaye bis boobu nag Góora dafa amoon loo xamante ne daf koo fàtte ci kër gi, waaye nag dafa daal di dëpp di ko jël si. Bi mu ñëwee rek dafa daal di ubbi bunt bi rek daal di yam ci Awa, nga xamante ne mi ngi mel ci melakaan wu ñaaw woo xamante ne moom la nekk woon di def ay appel vidéo. Góora dafa daal di tiit lool, daal na ko waaw yow moom lii lan la, lii ngay def lan la, yow lii nga ma waxoon ba taxoon ma wutal la téléphone bi. Daal di jël téléphone bi gis ñu def ci ay appel vidéo ak photo yoo xamante ne yu doy waar la, ak message yoo xamante ne yuñ ci doon wax ñu doy waar la. Te fekk na waa ji nag daf koo gëmloo woon ne ko sa waa ji mënul la dara, amul dara, baye boo nga ñëw man ma takk la, tabaxal la kër Sénégal, dugal la fa, loo bëgg ma defal la ko, ubbil la place ngay liggéey. Ba taxoon looloo taxoon nag Awa daal di gëm loolu, yaakaar loolu, daal koy gëm bu baax. Ba tax mu daal ne Góora yow mënoo maa yor, baye boo nga may ma sama baat ma dem, ndax man kii laa gën a bëgg, waaye yow moom man bëgguma la. Bi mu waxee loolu mu metti Góora lool, waaye mu daal di ànd ak gëm Yàlla, daal koy may baatam, mu daal di dem. Bi mu ko mayee baatam nag mu daal di dem. Ki nga xamante ne nag moom la waxoon, moo ko waxoon ne ko bay boo nga tas ma takk la, dinaa la defal lu nekk. Bi mu xamee ne tas na rek dafa daal di bàyyi ko, déggatu ko guddi, déggatu ko bëccëg, xamatul ci moom dara, ndax xalaat na ne Awa mii kat ndax kon nit ku bon la, ndax bu ko takkee bàyyi ko Sénégal, moom bu fekkente ne bitim réew la nekk ak bu fa nekkut ak lu mën a doon, mu bàyyi ko fi daal di génn ak lu mën a doon, dina wax wala muy defaat melokaan yoo xamante ne mi ngi ko doon def. Te nag xalaat na ci moom lu baree bare loo xamante ne wóor na ko ne bis bu ko takkee comme nii mu nekke woon di def ak Góora rek noonu lay def. Ba tax mu daal di koy bàyyi daal di dem yoonam. Waaye nag déggatu ko guddi ak bëccëg. Awa nag daal di réccu loolu lool, daal di toog lu yàgg yàgg dégg ko gis ko, mu ñëwaat ci Góora mi ne ko dama bëggoon ñu di dox ñu defaat sunu diggante ñun ñaar, ndax dama juumoon rek. Waaye nag bi mu ko waxee Góora ne ko loolu nag moom dootul mën a nekk mukk mukk.
Waaye nag Awa daal di réccu lool, tas na ab sëyam fee te ñàkk na kële, gisatu ko guddi ak bëccëg. Kon nag lii liñ ci mën a jàngee bari na. Internet bi li muy yàq bari na, li muy defar bari na. Te it ñu ci sóoraale ne may nit koo xamante ne xamu ko, xamante wuñ bu baax, xamoo ndax bëgg na, xamoo ndax bëggul it, mën naa waral nit ki di dugg ci yenn yi ndax ñàkk bëgg gum ko bëgg. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, te it ñuy bàyyi xel internet bu baax, ndax góor ñu ci bari danoo ñeme Yàlla. Da nga leen gis ci internet bi ni ñuy melokaanoo, nga jàpp ne loolu mooy seen réalité, loolu mooy seen dëgg, fekk ne loolu amut. Kon nag histoire bi nañ ci bàyyi xel bu baax te tasaare ko. Ku jot na tas kooko tas réew mépp jag taaru. Te képp koo xamante ne am nga histoire boo xamante ne mën nga koo nettali, numéro bi di affiché, ñu ngi lay ñaan nga jàllale ko ci, dinañ ko jàllale yee ci nit ñi bu baax a baax. Jërëjëf.